Abass Fall ak kooku nga xam ne mooy Khoureychi, mu nekk sa waay, mu nekk sa doomu ndey. Tey jii ñoom ñaar ñu bokk lenn lu ñu bëgg, ñu di ko xëccoo, ñu bokk benn parti. Tey jii, je sais pas, conflit d'intérêt dina fa am wala kenn day bàyyi moromam, vu que kooku li nga xam ne mooy Abass yoon na ndombal tànk ci gouvernement bi. Khoureychi Thiam aussi moom it mi ngi fee foofu nga xam ne mooy fee suma juumul. Tey jii mbir moom nan nga ko mën a jàngatee ak gëm nga ni kii di Khoureychi Thiam war na mën a jot boobu le mairie?
Waaw, du tout d'abord Khoureychi Thiam sama frère la, Abass aussi sama frère la, parce que ce sont des frères de parti. Ñun ñoo bokk lu ñu xeexoon, ñoo bokk lu ñu gëm. Mais nag nee naa la kër sax dina am ñoo xam ne ñoom nga gën a jibool. Man Khoureychi Thiam li ma àndal moom làquma ko, ragaluma ko, parce que je suis avec Khoureychi Thiam, parce que man jàpp naa ne tey jii nii moom war na mën a bëgg, Abass mën na bëgg aussi, ah, mais man lépp ñu defee ko dans la démocratie, parce que tey jii man rek maa war a bëgg amul fenn. Tey man rek maa war a jiite amul fenn. Tey jii man maa leen di jiite, kaay jiite moom moo ko dàq. Yaa ngi comprendre? Khoureychi Thiam, man je sais qu'il a les capacités nécessaires pour jiite maire de Dakar. Déjà Khoureychi Thiam doomu Dakar la, du borom Dakar de, doomu Dakar la. Dakar la juddoo, fi la yaroo, fi la jàngee. Doomu Dakar la, dëkk Dakar. Papaam nekkoon premier maire Mermoz Sacré-Cœur, yaayam nekkoon international basket Sénégal, papaam nekkoon premier médecin sportif fii nii Sénégal, yoroon ay ñoom Moustapha Gueye. Khoureychi Thiam nekk fii ba màgg, dem basket yi moo ko génnee Sénégal, mais bu dafa ñëwaat sol drapeau Sénégal di basket équipe nationale. Kooku juddoo Dakar, yaroo Dakar, màggee Dakar, takkee Dakar, am kër Dakar. Kon kooku kenn gënu ko nekk Dakar waa. Te ñun Dakar waaye nag, wax dëgg yàlla, Dakar waaye dañoo siis, dañ naan ku juddoowul Dakar du ñu jiite. Man waxuma ko, waa Dakar ko wax. Wa ba tax na tey Abass, bon, xaw ma ba xam Dakar la juddoo, mais gars yi nee nañ Mbour la juddoo, n'est-ce pas? Donc du coup loolu du ma ci dugg, mais ñun lu ñu gëm mooy Dakar ki ko war a jiite dafa war a di yeewoo Dakar, ki ko war a jiite fii la war a mën a juddoo. Ñu laaj ko foo juddoo, mu ne fii laa juddoo. Comprendre nga? Donc moo tax tey jii ab yeneen ak yeneen yoo xam du loolu kese sax moo tax ñu soutenir Khoureychi Thiam, parce que man nee naa du ma booy kenn. Man ba jàng jotee jàng naa, ba formation jotee j'ai été formé dans les meilleures écoles, ba génn jotee génn naa, te xam na bokk naa ci ay kàngam, n'est-ce pas? Donc du coup fu ku ma àndal rek damay àndal yow par conviction, parce que dañuy liggéey, yaa ngi comprendre? Donc Khoureychi am gëm-gëm, gëm ko nag te laqatuwul. Am na ñoo xam ne bëgg nañ Dakar, ñu ngi seen suuf lal tëdd. Khoureychi génn à 3 ans wala à 2 ans des élections na leen Dakar laa bëgg. Xam nga kooku man jàmbaar lay àndal. Ousmane Sonko dafa bëgg jàmbaar, te Khoureychi Thiam jàmbaar la. Xeex bii nii Khoureychi Thiam ku mu ci ëppalewul, keroog sëñ Abdou wax na ko, sëñ Abdou la marabout Ousmane, Cheikh Thioro waxaat na ko. Xeex bi ba mu mettee gaa yëpp Ousmane Khoureychi lañ gis. Xam nga dadul kuy wax nag, mais ñun dañoo fekkee lépp. Nee naa la 8 ans laa def Pastef, lu ma xam daa bëri. Khoureychi musul daw, tëjuñu ko, nekkul ni génne leen ma groupe bi, man du ma wàcc terrain ñu may jàpp. Xam nga ñun fekk nañ lu bëri. Jàmbaar la. Si suufu pont bee corniche ba, jour boobu su woon moom làmbaay ñaaw ba Ousseynou lii di jooy, Khoureychi moo ko téye. Khoureychi moo ne Ousmane du jaar fii, jaral ko bakkanam. Donc mu taxaw digg corniche, loolu moo tax Ousmane sauvé wu. Ñu bëri daw, am na ñoo xam ne dañ leen doon wax Pastef, ñu la Pastef tas na, bu ñu waxati Pastef, te léegi nii ñu ngi nekk ay ministre. Donc du coup tey jii nii kooku nga fekke li mu def. Cheikh Thioro wax na ko keroog à Touba, sëñ Abdou mi nga xam ni que ñëpp xam nañ ne mooy sëriñ Ousmane, su demee boo xam ni Khoureychi Thiam mu def si projet bi, kon nga xam ni que kon def na si. Da dul nekk nit koo xam ne nag day wax, mais ñun dañoo fekke, ñun faraluñ ko. Man du question dama ko faral. Mu ngi noonu, dafay def lu muy def, mooy moom mooy jëf lu bëri, wax lu tuuti. Nekkul si yenn kii lu bëri fii, leader bu bëri di fëgg sa dënn fii, Khoureychi am na fu mu jaarat yow. Man maa la wax li, Khoureychi Thiam am na fu mu jaarat yow. Ah non, en tout cas daal leader yu bëri fii nii di fëgg seen dënn, Khoureychi Thiam am na fu mu jaar yow si xeex bi. Waaw, su ma waxee ñu bëri nañ xam, parce que Pastef lañ bokk, ñun ñëpp ñoo bokk Pastef, ñun ñëpp benn carte lañ yor. Def naa 8 ans Pastef, fekke naa lu bëri, xeex yëpp fekke naa ko, amul lu ma raw ci Pastef. Donc tey jii Khoureychi Thiam bëgg, ah man dama ciy kontaan parce que jeune la, il est jeune, man jeune la, man dama ànd ak jeunes yi. Président de la République 45 ans la am. Kon Dakar jeune lañ koy dénk. Man jàkkaaruma Dakar ñu dénk pas.
Man mii toog naa ak moom, mu may wax projet yi nga xam ne am na ko foofu la nga xam ne mooy zone Kër Massar bi ak lu ko wër, parce que dafa gis ni que ni lépp dañ ko concentré, dañ ko centré biir Dakar, alors que ne mënoon nañ ko yóbbu, parce que boo xoolee ñu nekk zone yooyu, ñoom ñooy ñëw, ñoom ñooy jógee foofu di ñëw di liggéey si fii, alors que mënoon nañ des si zone boobu di fa liggéey. Yooyu nekk na projet yi nga xam ne moom.
Non, c'est un visionnaire. Man je te dis, xam nga man je suis ingénieur, yow moo man nax si ay liggéey. Te su ma ànd di yow mënoo ma nax ci liggéey, xanaa mu neex ma. Moo tax ma la Khoureychi Thiam c'est un visionnaire, jàmbaar la, liggéeykat la. Su ko Dakar amee à sa tête, am koo xam ne il va révolutionner Dakar.
Te ku ñimee la. Xam nga Dakar doo ko jox koo xam ne que day bëgg a neex ñëpp. Dakar, il faut redresser Dakar, et pour redresser Dakar da nga koy jox jeune, parce que jeune moo mën a wax ak jeune. Mënuñu nekk plus de 75 % de la population ba pare ñuy jël ay mag di ko jox suñu dëkk. Dakar suñu xool lañ ko def, parce que on est des Dakarois, yaa ngi comprendre? Fii lañ dëkk, yaa ngi comprendre? Fii lañ màggee, lépp lu ñu am Dakar la. Kon donc Dakar dañ koy teg ci loxo jeune bi nga xam ne que dafa ambitieux, ñime terrain ba pare xeex xeex bi, def ci moyens yëpp. Xëy ci am lu mu dépensé si xeex bi nii, su ko téye woon mën naa ni nekk na milliardaire. Donc ñu koy naan saa yi gënal jàpp, ñu ngi sa ginnaaw et foo ñu woo ñu wuyu si la, incha Allah.
Mais actuellement yow gëmoo ni genre mairie bi nga xam ne ñoom ñaar ñu ngi koy xëccoo, décision bi nga xam ne ñii di waa Cour suprême war nañ ko jël, su ma juumul ci weer bi ñu jëm. Su ma juumul le 18 la. Ci ancien maire di Barthélémy Dias. Moom sax gis naa muy génne ak communiqué di ñaawlu procédure bi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy amal foofu la si ca mairie ba pour vote bi. Tey jii décision Conseil constitutionnel boobu bu génnee nekk en faveur de Barthélémy Dias, est-ce que du yàq plan wu ñoom ñaar, kooku la nga xam ne mooy Abbas ak kii di Khoureychi Thiam?
Bon, décision boobu mënul yàq plan wu Khoureychi. Xam nga la moo tax Khoureychi xëccuwul maire bi instant yi de? Ça veut dire moom il se projette si élection 2027, incha Allah. Ça veut dire laa bëggul maire bi. Xaw ma ba xam Abbas bëgg na ko nii, mais Khoureychi bëggu ko. Xam nga Khoureychi nekkul conseiller, te instant yi si biir conseiller yi la ñuy tànn. Donc c'est pas une élection ouverte à la population, ouverte, élection fermée la bi nga xam ne que ce sont les conseillers ñooy tànn kan moo leen di jiite. Donc boobu Khoureychi yoonam nekku si. Donc bon, ba xam su décision bi dina arranger Abbas ou du ko arranger. Bon, su ko jëlee, su fekkee dafa favorable à Barthélémy Dias, donc ñëpp dañuy xam ne que justice moo jël, comme li ma la sànq, man dama respecté justice. Loolu ñëpp dañuy xam ne que justice moo jël ndogal ne nii la war a demee, te dañ koy respecté ànd si loolu moom awma ci benn problème quoi.
Ñu bàyyi la rek nga tëj. Sa dernier mot ak ban soññi nga mën a soññ ñi nga xam ne ñoo yor jamono ji réew mi?
Waaw, man li may mujjee wax rek mooy damay wax ci Grand Yoff déjà. Man Grand Yoff laa dëkk, man doomu Grand Yoff laa. Su Grand Yoff soxlaa daf may gis. Je suis un ambassadeur de Grand Yoff. Tey lépp lu taxawaay di xeex am, xeexal naa ko Grand Yoff. Tey Grand Yoff soxlaa intellectuel, dañ doon wax Grand Yoff quartier sàcc la, quartier agresseur la. Nous, nous faisons la fierté de Grand Yoff, parce que tey Grand Yoff dañ ko doon indexé ci benn côté bi. Tey suñ demee tey ba mu am ay jeunes yu émerger, nit yi di leen gis, di leen bëgg, ñuy initier des programmes nationaux. Kon donc Grand Yoff war na mën a am satisfaction. Ñun ay doomu Grand Yoff lañ, duñ ko mës a bàyyi, duñ ko mës a wan ginnaaw. Fu ñu toog àddina, muy États-Unis, muy Sénégal, muy Afrique, dañuy wuyoo Grand Yoff, parce que direct Grand Yoff mooy daw suñu yaram. Di wax ni Grand Yoff si lu ñu woo ñu mën see mën a contribuer, dinañ ko def bu soobee Yàlla. Donc fu may tëjee, maa ngi lay remercier, di remercier population sénégalaise bi, di leen wax ni que nañ ñu may, nañ gën a patient, parce que defar yombul, defar gaawul. Di wax Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ils ont la responsabilité de s'unir. Loolu responsabilité la, loolu force la. Dañoo war a, ils doivent s'unir pour tey jii ñu yegg ci développement bi ñu bëgg, parce que sans ñoom, ñoom ñooy teti. Ñoom suñu unirul seeni force, ñun duñ dem. Di wax président Diomaye ne ko ngir Yàlla nañu may rek, jéggal ñu, dañ koy ñaan, mooy suñu président, bu ñu boolee vie de famille at vie publique. Ça veut dire ñun am na loo xam ne que suñ ko gisee suñu xool du neex en tant que patriote, parce que dafa am fu ñu jaar mu metti, ñu seetaan ñu. Am ñoo xam dañu doon ree, am na ñoo xam ñoo doon joxe suñuy numéro pour ñuy woo police, ñuy jàpp. Tey suñ gisaatee ñooñu si kanam, gis booy si biti, daf ñuy metti. Di wax waa ANPEJ, di nuyu sama sœur Ndeye Sina, muy def liggéey bu rafet si ANPEJ, di ko wax ni que na gën a jàppale jeunes yi, parce que yaa yor promotion de l'emploi des jeunes. On est plus de 75 % taux de chômage bi. Man bëgg naa ni que fii d'ici 2027 mu wàcc, au moins ñu ni ah, ANPEJ lii la si doxal. Man loolu laa koy ñaan. Di nuyu tamit Khady Diène Gaye, ministre des sports, boo xam ne ba mu déggee suñu programme woo nañu, xam nga, ñu koy rafetlu. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu Mamadou Gueye, sama doom la mais sama xarit la aussi. Ah, du ma tudd fu mu nekk nag. Di nuyu toute la famille, xam nga, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa Mamadou Gueye aussi. Mamadou Gueye dañoo bëri si man, kooku lépp lu ma mel moom la. Mamadou Gueye ma koy nuyu bu baax, di la nuyu, di la sant si déplacement bi, si émission bi. Ah, question yi leer na, ah, kontaan nañ. Di lay wax ni que non, on est là open, heure boo ñu soxlaa rek ñu ngi nii di la dékk suñu kàddu as tuut bu ñu xam.